Asalaamaaleykum mbokku Louga, nee naa la ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Nee naa la boobu ba tey nag ñu ngi ci élection yi, campagne bi jeex na, Moustapha Diop jëlaat na Louga deuxième mandat la ñu wax la ñuy wax. Léegi nag ñu ngi nii daje feeg waa Liki Liki, xale yi nga xam ne naa la dañoo def buzz. Nuyu naa leen.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax.
Ah, Cheikh Cissé, noo def?
Waaw, maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm bu baax.
Liki, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi am jàmm bu wér.
Ñu ngi si jàmm.
Waaye nan ngeen gisee victoire Moustapha Diop bi?
Waaw, Moustapha Diop di ko féliciter, di encourager Mamour Diallo, di ko wax ni ko ñun ñëpp bokk Louga, ñi bokkoo ñëpp, ñun ñu ngi si gannaaw ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm. Moustapha yàlla na ko jig mu liggéey Louga, ndax ñun Louga ñu ñor. Di mi ngi noonu, foofu la affaire bi nekk.
Yow loo ciy wax, loo ciy sànni?
Waaw, Moustapha Diop moom day sunu grand, di sunu xarit. Lamp yi moo ko taal, moo defar tali yi.
Dëgg la.
Waaw, saa bi comme que jëlaat na deuxième mandat bi. Dañ koy féete tey.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Waaw, kontaan nañ ci kàddu yi, rafet na trop. Nee naa la Louga ñëpp ko bokk, comme ni nga ko waxee yow Cheikh Cissé, Louga ñëpp ko bokk. Defet nee naa la defet sax amu fi. Defet amu fi parce que ñoom ñëpp dañoo bëggoon pour defar Louga. Comme que nii la Moustapha Diop lañ fi teg, kon boog macha Allah. Waaye seen son bi nga xam te ne si nee naa la day def buzz, dëgg neexul. Son bi moom noo leen ko waajee, mi ngi yëngal Sénégal.
Waaw, Ulay moom dañ cee waxtaan la génne ko, sénégalais yi bëgg ko. Di leen wax ni leen yeneen a ngi ñëw, Ulay clip baa ngi ñëw bientôt, na ko waa Louga gépp xaar, du yomb incha Allah.
Ulay bëgg naa nga wax ci Ulay ak Ulay mooy kan?
Waaw, Ulay de kat ñun dañoo ñëw rek waay.
Dëgg la, ñëw rek waay.
Kase.
Ah, man de Ulay dama ko doon wër, yaakaar ni Ulay sax man.
Comme léegi-léegi rek ñu naan léegi-léegi mooy lan, mooy kan? Ñun nag way ñu kenn, ñun dañuy ñëw di defar muy neex.
Jaar na yoon, jaar na yoon. Waaye kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, waa Louga kontaan nañ ci yéen. Seen dernier mot lan la?
Waa, di nuyu waa Louga rek, di leen wax ni leen li ngeen def, gis nañ élection yi du commencé na ci jàmm, jeex ci jàmm, kii gañe gañe na ci jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Comme li ma waxoon sànq rek, di féliciter ñëpp ñu si bokkoon. Kontaan nañ ci Louga, di leen wax Louga ca kaw ca kanam, jaax na.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet na. Tàggatoo Liki.
Waaw, may nuyu sama yaay, di nuyu sama papa. Dëgg neexul, maa ngi nuyu ñëpp te xam ne lii nii dafa rafet.
Jeex na.
Dëgg neexul.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñuy sant baax, ñu ngi fay.
Gis nga ànd ci caravane Moustapha Diop bi, di la laaj nan nga gisee seen victoire bi.
Non, victoire bi moom victoire bu neex la, ndax Moustapha Diop Louga ko bëgg. Waa Louga ko génn votel ko, mu gagné massivement. Ak boo xam ne boo gisee lii rek, keroog doxloo na leen lu mat 17 kilomètres. Tey jii mi ngi nii encore, ñëpp génnaat toppaat ko. Kon xam nga ni kii waa Louga ko bëgg. Léegi nag moom moo deseel waa Louga. Lim leen deseel mooy lan? Jéem a liggéey réew dëkk bi, defar ko. Waaw, bu ko defee boo ëllëgee sax bu élection amee, coono bii mu am dootu ko am, ndax dañ ko fal pour mu defar dëkk bi. Que incha Allah am nañ yaakaar ci moom ne dina defar dëkk bi bu soobee Yàlla.
Lan ngay wax ñi nga xam te ne si ñoom la doon jonganteel?
Ñi mu doon jonganteel, xanaa ñu dem rek jéem a xoolaat, defaruwaat, xam ne lu nekk daa am borom. Que dëkk bi moom jóoba ko moom.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, ça va soxna si, na nga def?
Ñu ngi la fekk ni ci caravane Moustapha Diop bi. Lan nga ñu mën a wax ci lii, ci victoire Moustapha Diop?
Li ma ci wax mooy kontaan, parce que li may wax gars yi, man Moustapha du politique ñoo ñu boole. Depuis bi ñuy am 7 ans ba léegi la ñuy ànd. Ñii li waa Louga def rek man lañ ko defal. Dama ne Moustapha Diop bu fekkoon na benn carte lay am, man lay doon bu ñu doon fay ma doon, parce que li waa li ñu def lépp man dama jàpp ñu la ko defal, parce que amuñu lu dul kii. Te Moustapha, nit ñi dañuy wax ci tabeem, mais si durant 2012, 2014 ba léegi, bon, bu ñu xoolee Louga, wax dëgg Yàlla xam na changé na. Mais tamit mooy li mu wax démb si bi nga yéen bi ngeen ko jëlee, mooy fi ñu toll waa Louga buñ ko gën a gore, mooy si ministre de l'industrie la. Man xam naa ko, xam naa ko, xam ko nga xam ne homme de défi la, mooy lépp lu mu wax dana ko def. Moo tax du bëgg a wax dara, incha Allah nag.
Sëñ bi, noo def yow? Lan ngay conseillé ki nga xam te ne si mooy Moustapha Diop ci victoire bi? Parce que nee naa la conseil du doy.
Donc salaamaaleykum. Damay nuyu waa Louga, di sant Yàlla, di kontaan, di wax ne victoire bi victoire waa Louga la, du victoire Moustapha Diop.
Dëgg la.
Parce que défi la woon. Te boo xoolee ni mu demee, da ngay xam ne waa Louga am na lu ñu wax.
Dëgg la.
Waa Louga ñoo wax. Ndax boo xoolee circonstances yi ni mu demoon ak ni magi politique yi féetee benn boor, nga gis xale yi féete benn boor, waa Louga tontu leen.
Dëgg la.
Loolu laa gis ci victoire bi, parce que xale yi ñoom ñoo tontu mag ñi.
Dëgg la.
War na leen abal leen ñu, ñun lii leen bëgg te lii leen décidé, c'est Louga qui gagne.
Décidé ngeen.
Waaw.
C'est Louga qui gagne. Kon kontaan nañ ci yow, merci beaucoup.
Di gërëm nag STV, parce que gis naan taxawaayam. Gis naan taxawaay STV moom Louga nañ ci jàpp.
Dañoo wóor.
Te ku dem na nga dem YouTube nga abonné STV.
Nee naa la mooy télé Sénégal.
Mooy télé Sénégal.
Jeex na.
Gis naa image yoo xam ne dañoo jël pirate STV ci ay sites yu mag ñoo xam ne si STV leen jëlee. Man maa ngi xool si STV leen jëlee seen image, bon, dugal ko. Kon déjà loolu gàcce ngalam, day ñaanal suñu frère.
Ñooy télé Sénégal, jeex na.
Yokk suñu doole, gën a yokk suñu liggéey. Li nga xam ne moom la réew mi di xaar ci ñun. Li ñuy xaar ci ñun mooy jeunes yi, femmes yi ak ñi nga xamante ni mooy chauffeur si bëgg tali yi. Ndax loolu la ñuy gën a sollicité.
Dëgg la.
Dee leen defar tali yi. Kon loolu ñu lépp bàyyi nañ ci xel. Bàyyi nañu xel tamit ci li nga xam ne askan wi wax nañ ko, bëgg ko ci ñun. Ba tax na ñu am yaakaar ci ñun, fas yéene ñoo delloowaat ca mairie ba. Mairie bi ñu delloo nag, sant nañ ci askan wi yëpp, sant nañ ci jeunesse bi, sant ci femmes yi. Incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ni lu baax la lu jëm Louga, Moustapha Diop dana ko defar.
Incha Allah.
Mi ngi ci xelam, xalaat na ko, te lu mu waxoon la bu yàgg te dina ko def.
Incha Allah.
Loolu la ñu amoon lu ñuy wax askan wi. Di leen wax ni lu ñu leen digoon la. Te incha Allah bëgg nañ koo def.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Saa kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Waaw, nee naa leen gis ngeen ne lii rek moo fi xew. Ku ci nekk da ngay wax li nga xam te ne si moom nga bëgg ci Moustapha Diop. Moustapha Diop nag, ñi nga xam te ne si ñoom la àndal, nee nañ dégg nañ li ñu wax. Tali dina ko defar, dina defar lépp. Jeunesse bi tamit wax nañ ne ni kontaan nañ ci Moustapha Diop. Kontaan moo tax ñu tegaat ko fii fi nga xam te ne si mooy Louga loo. Li la wax rek mooy nga liggéey, liggéey gën a yokk li nga liggéey. Incha Allah kontaan nañ ci yow.
Maire Moustapha Diop kontaan na ci yéen, te projet yi mu am pour Louga bu soobee Yàlla comme jàppale ngeen.
Alo ndax waxkat bu waxee baam ndam li mu war a wax, soo ko bëggee tënkuloo day metti.
Ndax ëtt bii nu ñëw tey di ëttu Muntaga Daaxa, xalifa bu tedd bi di ma dégg, jëmm ji am lu mu liggéeyal Yàlla, am lu mu liggéeyal Rasulullahi, nekk ci keppaaru baayam, nekk gi mu nekk ci keppaaru baayam, nekk ci keppaaru baayam. Li ma wax lépp Yàlla soxlawu ci dara, ndax nit day wax li Yàlla def. Ji bi moo ko indi ci loxoom. Woote maire yooyu Jibi Diallo minute ak minute yëpp, mbaa Ceerno dunu rus, mbaa jaa ngi ci mbir mi. Yaa yow Jibi yaa xamul, dem leen, jeex na ca Yàlla. Seen bopp wàccee boppam, est-ce que bu amul dara sax, lu warul lu mu la jox sax, dana la sagal ba nga kontaan. Kon nag Yàlla na leen Yàlla taxaw, kontaan nañu lool.
Nee naa leen ba tey ñu ngi ci li nga xam te ne si mooy caravane Moustapha Diop bi, ñu taxaw ak ki nga xam te ne si nag ñëpp xam nañ ko ci biir Louga, muy tonton Cheikh Mbacké Diop, sénateur. Ñu gis ko ci ginnaaw ki nga xam te ne si mooy Moustapha Diop. Laataa ñuy commencé question, tonton, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen sargal, di leen sant ci liggéey bi.
Tonton, ñu bëggoon nañoo xam la moo tax nga ànd ak ki nga xam te ne si ne mooy Moustapha Diop.
En fait, li tax ma ànd ak Moustapha Diop, xam nga ñun depuis 2019, je suis coordonnateur départemental d'un parti qu'on appelle les Démocrates Réformateurs avec Modou Diagne Fada. Depuis 2019, comme j'ai dit, alors le président Macky Sall tàllal loxo Modou Diagne Fada, tàllal loxo suñu parti. Alors là ñu ànd ak moom battre campagne, mu gagné les élections de 2019. Comme on dit nag, ci alliance boobu, élection yi bi mu egsee, logiquement ñun ku Macky Sall tàllal loxo ne mooy mandataire am, on est obligé ànd ak kooku. Effectivement, le ministre maire Moustapha Diop di mandataire am, tàllal ko loxo, ñun ñu ànd ak moom. Mais li ma ciy dolli nag mooy bu tàllaloon loxo keneen dina ma jaaxal, parce que ku nekk xam na ne Moustapha Diop, je suis son oncle, on partage la même maison. Kon bu tàllaloon keneen dina ma jaaxal. Donc li wolof naan yamu ca yabu ca moo ca am. Voilà, très bien, ko ca ba mu jël, voilà.
Waaw, lan nga koy conseillé que ci deuxième mandat bi nga xam te ne si waa Louga choisir waat nañ ko, joxaat ko fi nga xam te ne si mooy Louga pour mu doxal ko?
Bon, li ma koy conseillé rek mooy lu mu defoon mu dolli ko. D'ailleurs, au passage, dañuy gën a encourager ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon te Yàlla dogal ndam li ñëw ci suñu côté di Moustapha Diop. Man, je ne veux pas parler de le plus méritant. Defe naa ne ko tàllal loxo bëgg Louga rek, natt nga sa bopp ba xam ne mérité nga yore Louga. Donc dama naan rek le plus chanceux a gagné. Donc la chance a souri Moustapha Diop. Wax dëgg Yàlla mu gagné élection yi. Mais li ma koy wax rek, mu tàllalaat wëlbati ko tàllal tous les candidats perdants loxoom, ñu bokk liggéey, parce que ku nekk amoon nga un projet de société, un programme par rapport à la ville de Louga. Mu tàllal leen loxo, lu mu ci mën a jël ñu jariñoo ko, ñu def loolu. Man defe naa ne loolu mooy liggéey bi, c'est-à-dire une sorte de synergie, vraiment boole ñëpp ñu bokk liggéey au bénéfice de notre chère ville qu'est Louga.
Ñoom ñëpp nee naa leen Louga moo leen ñor, bëggoon defar Louga, ñoom ñëpp moo taxoon ñu déposé candidat. Tonton, kàddu yi rafet na, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, merci.
Merci beaucoup madame, merci beaucoup.
Maaleykum tonton.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi?
Waaw, man maa ngi tudd Baye Gaye, di soppe Moustapha Diop, bëgg ko lool, bokk ak moom benn koñ, dëkk ak moom, yaroo ak moom, mu nekk ku baax lool ci dëkk bi, nekk ku baax lool ci réew mi. Waaw, mu amoon benn doléance, amoon benn ambition boo xam ne dama ko bëgg a proposer ci jeunes yi nekk Louga, ndax jàpp gën ko jàppale, wax dëgg Yàlla gis na ko, rafet na, mu nekk ku neex a jàppale, nekk koo xam ni li tax mu neex a jàppale mooy moom bëgg na li muy def, am na gëm-gëm.
Dëgg la, rafet na.
Gëm-gëm boobu nag ci la ko goney Louga yi fekk si. Am na lu ñu naqari woon trop ci moom, muy lan, muy defaraatu dëkk bi, waaye neexaat nañu lool bi mu jëlee xale yi dëkk bi yëpp ñu ànd ak moom jàppale ko ci élection yi ba mu ngir. Dañ koy ñaan mu gën a taxawu ndawi dëkk bi, gën a taxawu ndawi Louga, ndax Louga amul lu dul Louga, amul fopp Louga tamit.
Dëgg la, dëgg la,
Waa Louga boo leen jàppalee benn, dañ lay jàppale fukk, ndax ñun ku ñu bëgg rek ñu bëgg la, ku ñu jàpp ñu jàpp la.
dëgg la, dëgg la,
Te Moustapha Diop même bu ñu bëggul ñu dañ koy bëgg, même bu ñu bëggul moom ñun dañ koy bëgg, te xam naa ne ñun luñ ko bëgg benn bëgg nañu ko fukk.
dëgg la, bëgg nañ ko fukk, dëgg la.
Leneen li mooy ci li muy dugg nii ci deuxième mandat am, dañ koy ñaan mu jéem a defaat ba defaat ba defaat ba cinquième mandat, ndax kenn du doyal ci moom.
Amiin.
Mu jéem a xëccu élection présidentielle Wut parti waa Louga jàppale ko, doole ko, mu toog ci nguur gi. Ñun loolu lañ koy ñaan mu def ko, ndax am na ambition bi te xam naa ne bëgg na ko. Ñu ngi ko koy joxoñal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla. Barke Seexu Tidiane, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci lépp loo xam ne rek bëgg na ko, Yàlla na ci Seexu Tidiane fekk si ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm nag ci convoi bi ñu nekk nii, ban génn ci ak jàmm, kenn bañ ci gaañu, kenn bañ ci xoosu, ci barke yonent bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Tonton, kàddu yi rafet na, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Yaakaar naa Moustapha Diop li nga xam te ne si moom la xale yi wax dina ko dégg bu baax a baax te dina leen jàppale, ndax nee naa la nit koo xam te ne si dafa am ambition la, nit koo xam te ne si ne dafay liggéeyal Louga, Louga ko ñor, macha Allah. Jeunes yi tamit bëgg na mu jàppale leen, jàppale jeunes yi bu baax a baax, Moustapha Diop.
Bal ba tàkk na. Thierno Bachirou Mountaga Daha Tall ñaanal na Moustapha Diop. Thierno Bachirou, Moustapha sama doom la. Nee na Thierno Cheikh sama doom la. Nee na bu ngeen nekkee ñaari doom yi moo jur lu ngeen song daan ko. Waaye Thierno Bachirou Mountaga Daha Tall ñoo ngi koy ñaan Yàlla fi yàgg te wér. Macky Sall kontaan na ci yow Moustapha. Président gërëm na la, président ñaanal na la. Ana ñi bëgg Moustapha Diop? Ndax day avancé bu gaaw.
Ana waa Marbat waay waay, ana waa Marbat waay.
Cheikh Thiam
Li ma laaj ci moom mooy bëgg ko, sama xol moo ne ci moom. Man maa ko bëgg ba egg moom dama ko bëgg. Man Diop laa sant, bëgg Moussa Diop. Dañu victoire am la da ko milito ak Baye Fall la, da ko milito Baye Fall la, bëgg sama waay la. Moussa Diop la ko milito Baye Fall la, Moussa Ba Diop Baye Fall la. Dama bëgg sama xol bi Moussa Baye Fall du borom xale yi moo leen mën.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ki nga xam mooy Moustapha Diop?
Li ma leen mën a wax ci moom bari na. Li ma leen mën a wax ci Moustapha Diop mooy Moustapha Diop fasu xaraf la, doo ko fekk ci genn daral. Moustapha Diop moom Louga. Moustapha Diop tey la gën a xew. Moustapha Diop tey la ko Louga gën a bëgg. Ndaw ñi, mag ñi, maire yi, paa yi, ñëpp a génn en masse jàppale. Louga nee nañu Moustapha Diop lañ bëgg ci xol yi. Xale yi moom la ñu bëgg. Mag ñi.
Moom la ñu bëgg.
Dëgg la.
Jeune garçon yi Moustapha la ñu bëgg.
Dëgg la.
Jeune fille Moustapha la ñu bëgg. Te Moustapha nag ku dégg message yu démbam bi xam ne dimbali Louga nag. Kon waa Serigne Louga yéen a bëgg Moustapha. Ana ñu bëgg Moustapha Diop. Nee naa leen Moustapha li ma seetlu ci campagne bi dañ cee teg suñu loxo rek, waaye lépp moo ko defal boppam.
Waa dëgg la. Waaw.
Kenn defalul Moustapha Diop dara.
Waxoon naa ko.
Bu kenn taxaw ni maa ko dimbali, moo dem ci jomam.
Modou Mbaye bu ma yëngal. Yaa ngi may bëgg a yëngal de.
Moustapha Diop ci fullaam, Moustapha Diop ci faydaam, Moustapha Diop ci fitam.
Laa ilaaha illallaah. Waaw.
Li ma gën a neex ci Moustapha nag mooy fit wa màggat.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Loolu defe naa ne xam nga ci dara.
Waaw. Modou Mbaye yaa ngi may bëgg a yëngal nag. 2014 juin bi mu faloo ci maire bi. Dama ne ko mbaa xam nga ni yaa fal sa bopp. Bala ngaa gëm loolu mu wàcc ci terrain bi. Bu wàccee rek nga xam ni wàcc na.
Ay góor
Sama waa ji nee naa ko nuroowul ak ñoom, bokkoo ak ñoom mi feem. Moo ne loolu du ma tàyyi di ko wax de. Ne woon naa ko téeram nga neel des ko judduwaale sëriñ di ko bind. Kii dafa donnu nguur, donnu garaat bi, donnu manto yi.
waa Cheikh Fall,
Gankala mu dama xurija maama ne ku da ñaaw ma xurija biram Fatma Dawraas. Ah njaga mi ci ñum mataar mi ci kokki ma samba gàdd ndaag ndaag ak mare maa xareek penda bu yo. Lii la bokk ak Sëriñ Tuuba, bokk ak soxna Assu Mbakke, soxna Tuuti, soxna Assu, Sëriñ Mutala, soxna Assu, Sëriñ Bamba, xaadim borom nit ñi, Maam Mor Anta Sali Siin ba bali subir Sëriñ Mbakke maaram. Eh Modou Mbaye lu garaaw a gunge Moustapha. Moustapha wattoo ci gën.
Cheikh Fall ma ñëw. Cheikh Fall xaaral aji daanal.
Moustapha da nga koy bàyyi ni ko Yàlla def. Demal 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 ma jël rajo bi. Tubaar fakàlla macha allah. Man télévision bi ñu bind S, man daf maa neex. STV man daf ma neex. Man maa ngi tudd Adji Maguette Samb, nekk géwélu judd ministre maire Moustapha Diop. Mais yéen yéen a ko yor. Yéen dama leen gis ci campagne bi. Ngeen di dem, noppaluwu leen, tàyyiwu leen.
Mi ngi noonu.
Man de xamaguma seen patron. Waaye yéen a ngi travailler, toujours travailler, encore travailler, beaucoup travailler. Ñun nag Louga ñooy seen sponsor.
Jeex na.
Man maa ko wax, damaa bëgg ngeen jël Moustapha seen premier sponsor. Tubarfakàlla macha allah, mu jàpp ci lu mu xew la ngeen ñëw Louga. Parce que man saf ngeen ma, ndax démb rek man ak yéen tubarfakàlla macha allah ñoo ngi nekk ci bureau de vote yi.
Yàgg na. Yàgg na. Dëgg la.
Ngeen di liggéey, jigéen ñi taxawuñu, tooguñu, góor ñi noppaluwuñu. Yéen ñi yéen a ko yor. Maa ngi leen di féliciter, di leen encourager, macha allah.
Jeex na. Wa diñu ñaanal ñu bu baax a baax maman.
Ñoo ngi nii nag ànd ak Moustapha Diop.
Jeex na.
Tubaarkàlla, xale yi ñu ngi nii ànd ak moom.
Waaw, ànd ak moom ca dara way ko way wu rëy wi.
Yàlla ñaawul, dara ñaawul. Way ko way wu rëy wi, di ko wax lu baax.
Ñoo way lu ko
Ñoo ngi nii, xoolal li ñu sol, xoolal suñu déguisement bi.
jëkkoon foo jaar am pedab la leen indi li nga yor mbaama rey la dañ na fi tey lamp yee bari.
Campagne ba noppi, dëgg neexul.
Bilaay laaw la ca dankel ma ca Tuubaa ko daw ñaaw.
Ba xureja Birom Fatma.
Waaw, ay sataak Koddu Samba ak Fatma ak Joor juróomi lingeer lanu saa xewre seen baay laaw la ca.
Dawraas la yendal njoojam. Fatma ak xureja ak Joor, saa xewar seen baay, saa xewar soxna Mbay, jami ñaxana mbay ngalgu.
Waaw, nii rek lañ ko defal.
Ah, ku ba ba xàcc Daaro Njaay.
Tagel ki ne ku leen saaga de.
Ma xureja Birom Fatma dawraas la yendal njoojam, njoojam Tuuba moo ne woon ku daw ñaaw.
Waaw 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 yee ma xoole jabiram Fatma tukal tawar naa ña xarel daane
Njaga ma ca njum, Mataar ma ca njokk, ma samba gaddi ndaat ndaag ak mareema ak pend buyo, juróomi lingeer yi saa xeware seen maam, saa xewar soxna Mbay, jimi ñaxana mbay ngalgu, kumba sañaaba xàcc Njaay.
ah ñëwal nii ne nag. Waaw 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 ay ñaani bañ na, ñaani bañ na ku leen tooñ ku leen saaga de.
Njaga ma ca njum, Mataar ma ca njokk.
Ye jël lii.
Salaamaaleykum tata.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Kumba Mboor Samb.
Tata Kumba, lan nga ñu mën a wax ci li nga xam te ne si mooy victoire Moustapha Diop?
Waaw, kontaan rek. Daf ko mérité ndax moom moo juddoo Louga, yaroo fi, bëgg dëkkam. Ñu jàngandoo, mu nekk sama promotionnaire. Ma ñëw doon ko jàppale ci campagne bi. Vraiment am na mérite pour jëlaat mairie bi parce que loolu la doon. Waaw, daf ko liggéey Louga, mi ngi noonu. Yaa ngi may gën a, yaa ngi may dégg bu baax. Moustapha Diop moom Louga, maire à vie, l'homme fort du Njàmbur, macha allah. Mu ngi noonu, dañ koy ñaanal rek Yàlla na ko ndam di jik. Waaw, ñëpp a kontaan. Mi ngi noonu, di leen féliciter yéen ñëpp. Macha allah, journaliste yi sonn nañu, mais coono bànneex. Yal nañu Yàlla defal jàmm, ñu yeggaleeg suñu sago.
Waaye merci beaucoup ma siyaare Kuma Mboor, sama rakk, sama xarit. Moom dafa jóge ba Angleterre ndax pour Moustapha Diop. Ministre seeral na xol yi, man Lawa Mbay géwal Moustapha Diop maa wax lii. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Waaye nag Kumba Mboor mi, merci beaucoup.
Salaam tata, noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi la gis nga ànd ci caravane Moustapha Diop bi di ree rek nag daal di kontaan. Lan nga ñu mën a wax ci li?
Ministre dama koo bëgg.
Jeex na.
Fan laa doxee mairie ba fii.
Jeex na.
Te xam nga kii lan lay doon ëllëg? Président.
Loolu lañ koy ñaanal.
Barke yonent bi dina ko doon. Baax na, bëgg na nit, yëg na nit. Xool xool déguisement bi, jëlal lii. Xool yi tànk yu weex. Jëlal lay nekk suba.
Boobu ba tey ñu ngi la gis yaa ngi ànd ak ki nga xam te ne si mooy le maire Moustapha Diop di ko jàppale ci campagne yi, nga sonn ci trop. Nan ngay dundee li nga xam te ne si mooy victoire?
Wala damaa tooy sax ba feebar.
Da ngaa tooy, gis naa loolu.
Damaa ñëw ba def naa presque 20 jours, ah ñëwoon na sax suñ tour de famille def fa teraanga.
Jeex na.
Mais dama lii dama kontaan daal ba mënuma wax, sama baat bi dee. Ndax Moustapha sunu Moustapha la, ñoo yaroondoo fii. Te vraiment yàqu ci dara. Ñoo ngi koy ñaanal daal Yàlla lafal ko cat. Lafal ko cat, Yàlla bu noonam ree. Yàlla na nee naa ko, maa ko njëkk a wax ci meeting. Président nga. Yàlla na loolu nekk.
Amiin.
Te maa ko wax, maa ko njëkk a wax man jàmbal man la. Ma ne ko yow président nga, xuusal jàll, demal bul gestu.
Bul gees.
Waaw, bu mu gestu daal.
Tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw.
Waaw, ca kanam la jëm. Amul leneen.
Kontaan nañ ci yow, merci beaucoup.
Ok.
Mooy koñam fi nga xam te ne si nee naa la Moustapha Diop fi la dëkk, muy kër Serigne Louga. Jeune kër Serigne Louga yaa ngi nii génn, ñu ngi nii fi nga xam te ne si mooy der gi, gis nga leen nii.
Waaw, man a Mademba Gueye.
Der gi ñoo faral Moustapha Diop.
Jour bi suñu xol dee, suñu xol daa sedd guy ci Moustapha Diop.
Jeex na.
Parce que buñ sañoon mu am 10 mandats.
Troisième mandat.
Moom daal moo fi nekk, moo mën a defar Louga, moo war a def dugal, moom lañ koy jox fii ba 100 ans, moom lañ koy jox.
Moom la ñu bëgg, moom la ñu safoo, moom la ñu faale. Waa Louga nag sas nan ko. Moustapha Diop lu mu defoon doyut. Barke Serigne Touba, Louga gépp moom la ñu bëgg. Dinañ dem ba 10e mandat incha allah.
Tey yéen a ngi kër Serigne Louga. Salaamaaleykum tonton.
Maaleykum salaam.
Lan nga ñu mën a wax ci lii nga xam te ne si Moustapha Diop moom la
Non, macha allah quoi, parce que vraiment Tafa liggéeyam la ko Yàlla di fay. Xam nga, parce que ñun wax dëgg Yàlla dañoo kontaan ci moom, di ko remercier, di ñaan Yàlla victoire bi doon njiglaayam. Xam nga, parce que tamit nit ki tamit lum yow lu mu liggéeyal tamit moom tamit du ko jariñoo. Xam nga, dafa liggéey moo war ñu votel ko. Xam nga, képp ku voteelu Tafa Diop doo gor. Xam nga, Tafa mënta dëkk ci koñ bi ba war ñu ko jëlee affaire di ko moom di ko yóbbu koñ jàmbur, mënta nekk. Man loolu du ma ci ànd tey, du ma ci ànd ëllëg. Tafa la ni àndal fii ba géej gi fer, duñ découragé, duñ dellu ginnaaw. Ok.
Incha allah kontaan nañ. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam te ne si mooy Moustapha Diop ak
Ah, li ñu yoon mën a wax ci suñu doom ji mooy lii bu amul woon rek gàcce am. Moustapha liggéey na ci Louga liggéey boo xamante ne si lii rek mooy fayam. Sonn na ci askan wi, sonn na ci doomi Njàmbur.
Moo defar Louga, jeunes yëpp moom lan àndal. Ñi ko doon jéem a xeex dañoo am gàcca te jiwu leen loolu, teraanga rek la ànd ak ñoom. Moustapha Diop ca kaw ca kanam, ku fi mën a nekk moom lañ àndal. Waa Moustapha.
Tafa Diop ca kaw ca kanam.
Troisième mandat lay am. May fasam number one. Ànd sama doom ji tubaarkàlla macha allah, dafa baax, bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Kenn bañu ko, mooy se mu amul noonu. Tubaarkàlla macha allah, yal na Yàlla guddal fanam. Yow it yàlla na Yàlla.
Tafa Diop zéro faute, amul noonu, ñëpp a ko wax. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Baye Cheikh Mbaye di rock.
Ah.
Baye Cheikh Mbaye di rock di rock.
Rock, yow Rock ñëpp xam nañ la.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Ñu gis la ngay ànd ak Moustapha Diop chaque jour, nekk bokk ci jàmbaari Moustapha Diop bi di ko jàppale. Lan nga ñu mën a wax tey jii ci victoire bi?
Waaw, xanaa kontaan rek di wax ni ñëpp a kontaan ci victoire bi, parce que lii leen doon séntu ci moom, parce que ñun depuis 2003 ba léegi ñi ngi ànd ak le ministre maire Moustapha Diop. Boobu nekkagul ministre, nekkagul dara vraiment, ndax liñ dëkk ci koñ bi, di doomu koñ bi Kër Sëñ Louga, ñëpp jàppale ko nag, muy mag ndaw xale, ñëpp ko jàppale. Victoire bi moom ñi ngi koy delloo Louga gépp, parce que fépp la gagné. Di ko wax daal waa Louga ko bëgg, di ko wax daal mu góorgóorlu ci dëkk bi, parce que Louga dëkk bi rek a ko ñor, mu géem a liggéey dëkk bi, defar dëkk bi. Est-ce que comprendre nga? Pour bu ëllëgee nga xamante ni bu soxlawaatee dëkk bi nit ñëpp, parce que nit ñëpp bëgg nañ ko. Ba pare di gërëm waa STV, vraiment ñu ngi koy accompagner, parce que xam nga Ñëpp a ko bëgg daal.
Looy ñaanal waa STV?
Waa STV, li ma leen di ñaanal, ñoom ñi ngi ci di leen ñaanal gudd fan ak site bi gën a jëm ci kaw, parce que kuy dem bay accompagner Balla Gaye ak yeneen kii, xam nga ni loolu nekkatoo lu ndaw. Waa Louga dañoo war a roy ci ñoom, parce que ay jeunes lan nekk, ay xale dëkk ci dëkk bi di def loo xamante ni lu garaaw la ba génne ko partout, ñëpp di ko seetaan. Ma leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla may wér ak gudd fan ban am ay télé, parce que ay nit ñu baax lañ te doomu Louga lañ. Ma bëgg Louga képp kuy def dara bëgg mu gën a jàll na woo contacter waa STV, parce que site bu am doole la quoi.
Boo ñu woowul image, sa image du leer, du rafet. Image bu rafet ñoo ko moom.
Waaw, parce que xam nga rek boo bëggee liggéey da nga ciy def say moyens, parce que STV dañoo def seen moyen yëpp di pour mën a génne image yu rafet, wut ay drone, wut lépp. Xam nga loolu liggéey moo ko waral, parce que boo bëggee qualité bu baax il faut que nga def dara, te ñoom ñi ngi ci quoi. Waaw, merci beaucoup.